Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Mbokk jullit yi, jikko ju baax day am jeexital ci doomu aadama bi, day am jeexital ci boppam, daf koy leeralal yoonam ci ay mbir yu bare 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 bari. Jikko ju baax dafay orienté nit ci lépp lu yiw, lépp lu baax, daf koy ubbil ay buntu yoo xam ne moom moo koy tànnal boppam, di ko dimbali ba mu mun a sax ci mbiri boppam, mën a nekk ku dëgër ci bakkanam. Jikko ju baax dafay dimbali doomu aadama pour mu xam valeur am, mu xam valeur yi boppam, pour mu kawe, pour mu jël ay responsabilité am ci biiram ngir mu mën a jànkonteeg jafe-jafe àdduna wala coono àdduna wala metiti àddina. Jikko ju baax dafay yeew doomu aadama, daf koy tënk ba mu xam ne du fu ko neex mu dem, du fu ko neex lu ko neex mu wax wala lu ko neex mu def. Jullit bu amee jikko ju baax daf koy dimbali ci mun a xam boppam, mën a xam moom mooy kan. Te soo xamee yow yaay kan rek, nga daal di noppalu, ndax loolu dana la musal ci lu bare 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 bare. Chaque jour sooy toog naan man la kan, xool li la wër nga ne man la kan, nga xool ñi la wër nga ne man la kan, nga xool sa bëgg-bëgg, xool fi nga jëm. Loolu daf lay jàppale ci lu bare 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 bari. Am na koo xam ne du lu ko neex mu def, du lu ko neex mu wax, du fu ko neex mu jëm, déedéet. Looloo tax ngeen gis Mariama keroog ba ko Yàlla nattoo mu am doom te amul borom kër, te mu bokk ci famille bu baax, mu bokk ci kër gu baax, mu nekk meññeef, mu nekk njaboot. Bi mu gàddoo xale bi di ñëw, li ko waa dëkk bi wax mooy: "Ey yow Mariam, yow sëru Haarun." Haaruna ku baax la, moo tax ñu ne ko yow sëru Haarun, yow de sa baay du woon bandi te sa yaay du woon njaalokat. Gis nga, wanaa ñetti ñi ko wër ñëpp dañoo baax. Yow sëru Haarun, am na luñ ko wax. Sa baay du woon bandi, am na luñ ko wax. Sa yaay du woon njaalokat, am na luñ ko wax. Mooy boo bokkee fu baax danga war a baax. Su la ñaari gor juree, danga war a nekk ñetteelu gor bu leen bu judd bu leen roy. Bu la ñaari gor juree, danga war a judd nekk ñetteelu gor bi. Su la ñaari jullit juree, danga war a judd nekk ñetteelu jullit. Su la ñaar ñu baax juree, danga war a nekk ñetteelu ku baax ci kër gi. Mu nekk ay orientation ak ay melokaan yu ñu suñu diine indil, yu ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil, muy programme boo xamante ne buñ ci ngowee, buñ ko jàppee, dañuy dem. Mbokk yi, al axlaaq, jikko, dañ koy séddale ci ñaari mbir. Ñaar yooyu, al gaaya wal maqsad, mooy objectif ak jubluwaay. Al gaaya mooy liñ namm, jikko li muy def ci nit.
Al maqsad mooy jubluwaay bi. Bu fekkee li ñu bëgg, résultat bu muy indil nit ak société mooy dafay baax. Nit bu defaree jikkoom rek, nit buñ ko yaree, nit buñ ko tàggatee rek mu defar, waaye dootul nekk kuy yàq. Day defar fa mu juddoo, toppatoo ndeyam ak baayam, waaye dëkk ba mu dëkk, waaye gox ba mu soqe ko. Looloo tax ñu war a sonn pour jikko yu baax. Bu dee jubluwaay bi mooy doomu aadama dafa war a xam ne ay jëfam lépp war a leer, lépp war a jub, lépp war a nekk jubluwaay boo xam ne jubluwaay bu jaar yoon la. Looloo tax gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu njëkk a def mooy taxaw ci biir doomu aadama yi ne leen wallahi laa yu'min, laa yu'min, du gëm yàlla de, kenn ci yéen du gëm yàlla lu dul li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokkum jullit. Kenn ci yéen ngëm yàllaam du mën a mat lu dul li mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokk jullitam. Boroom jikko bu baax rek moom mooy bëggal boppam ay mbokkam li mu bëggal boppam. Boroom jikko bu baax rek moo mën loolu. Bëggal say mbokk li nga bëggal sa bopp, yéene say mbokk li nga yéene sa bopp, li nga am nga bokk ko say mbokk. Loolu boroom jikko ju baax rek moo ko mën. Ko amul jikko, amul diine, kooku mënul loolu. Kooku bu nekkee ci lii yéene ne ñeneen ñi lee, bu amee lii yéene ñeneen ñi lee, bu nekkee ci lii yéene ñeneen ñi lee. Waaye boroom diine ak jikko kooku dong ngay fekk mu nekk ci lu baax, bëgg ñëpp nekk ci lu baax, mu yendu ci jàmm, bëgg ñëpp yendu ci jàmm, mu yendoo metit yéene ko boppam, du bëgg kenn bokk ci metit bi. Ku am sa metit mu ñëw bokkook yow. Allahu akbar, allahu akbar. Te loolu moom mooy lislaam. Na yàlla fay leen jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Biñ leen wooyee ba tey ñu bari ci yéen ñoo ngi participer pour nu ñu mën a jàngee mois d'octobre. Ñu bari ñu ngi ciy jàpp. Yal na yàlla fay leen, yal na yàlla taxawu leen, yal na yàlla sàmm leen, di leen tàllal loxo rek ba tey, ndax bëgg nañ jàng octobre. Ñu leen koy fàttali incha allah. Bu kenn xeeb, bu kenn yéem, liggéeyu yàlla la. Lu ngeen ci def rek seen bopp ngeen ko defal. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah. Waqf la, kenn ku nekk na yéene la mu bëgg mu dugal ko ci incha allah ci liggéeyu yàlla bi, ci toolu lislaam bi, ci daara ji nga xam ne daara lislaam la. Yal na yàlla fay leen. Jazakumullah xayran, dénk nañ leen yàlla, yal na yàlla fay leen boppam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.